Comme ni nga ko waxee, mu nekk ujuba ci diggante ñaari waajuram, waaye tamit ci gane àddunaam tamit.
Waaw, Serigne Babacar. Seyd Cheikh dafa téere bi sama mbokk bi Aboubacar Sarha. Muy fa ilayka. Te Serigne Cheikh daf ci wax lu yéeme, loo xam ne gisaguma ku ko bind ci tarixa bi. Ndax gane àdduna goo xam ne gii turam a fi jiitu boroom.
Est-ce que
Ndigal li jiitu fi. Mu waxal ko boppam. Wala xad wulittu wali ridan bi wilaadati. Kontaan ci ni ma juddoo ak fi ma juddoo. Ndax léeg-léeg nit juddu, jéppi ñu ko jur.
Dëgg la.
Waaye fa mu juddoo nag, rawatina fii manhaji tijaan yi. Mu ne nag ñu tànn ma, tuddee ma koo xam ne ñëpp a bëggoon ñu tudde leen ko. Te moo santaane ne nañ ma ko tuddee. Wali ànd na nii su miitu min amrin bihi. Seyd Cheikh Ahmad Tidiane Chérif moo ne sëñ Babacar, Doom ji góor ji soxna Astu di indi, tuddee ma ko.
Radiyallahu taala.
Sëñ Cheikh nee na Cheikh dafa daan feeñu sëñ Babacar lu bari. Naan ko maa muniyatu ko. Ne sëñ Babacar ne ko ayul muniya? Mu ne ko al muniyatu fi tariqa. Mu ne ko al mawtu fiha. Mu indi moo tax mu ne fa muniyati saahi faaxat fi tariqatina fa hiya al maniyatu fiha daaka ma amooni.
Allahu akbar.
Su ko Cheikh daa wax ne ko sëñ Babacar loo bëgg? Sëñ Babacar ne ko ci lan? Mu ne ko ci tarixa bi. Mu ko dee ci rek laa bëgg.
Allahu akbar.
Fu ne way na ko fa nag.
Wax na ko feneen, muniyatu hada
al habdi an tumita ala tariqi cheikh. Wax na ko ca fa nadoo laa Mawlaana.
Wallahi.
Fu ne way na fa lool.
Wallaahi dëgg la.
Nee nag Cheikh santoon sëñ Babacar ni ko tuddee ma ko. Moo tax sëñ Cheikh ne tuddee nañ ma ko ci ndigalu Cheikh.
Allahu akbar.
Ni waaye nag yàlla na yàlla fay sëriñ Babacar Sy ndax matal na. Fa jasal ilaahu fatan bihi sammaani. Kon nag la ko Cheikh waxoon matal na ko. Kon nag kéemtaana ngoog ci gane àddunaam, turam ko fi jiitu comme ni fi turu yonent bi jiitoo woon. Sëñ Babacar matal kóllëre gi, tuddee ko ci ndigalu Cheikh.
Radiyallahu taala anhu.